Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Seen groupe communication bu télévision bii di Touba Monde bi ànd ak rajo Xasida Online ñooy am mbégte bu baax di leen nuyu, di jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Di leen wax ahlan wa sahlan ci weeru sell wu màgg bi ñu dugg, mu di saxru Ramadan al mubarak. Di wax ñëpp ne yaa xayra dayfin ataa bil bisri wal madadi, ahlan wa sahlan wa tarhiban bila xadadi. Groupe communication bu télévision bii di Touba Monde bi ànd ak rajo Xasida Online di am mbégte di leen yëgal ne mbooleem programme yi nga xam ne moom lañ baaxoo woon di ko ànd ak yéen ci weeru koor gi, dinañ ko fas yéene def ni nga xam ne noonu lañ ko daan defee. Dina am sax ñëw jombut ay programme yu bees yoo xam ne danañ ko ci dolli ngir ànd ak yéen wéttalikoo li nga xam ne moo di jaamu Yàlla gi ci biir weeru koor bi. Li ngeen ko xamee, seen groupe communication bu télévision Touba Monde bi ànd ak rajo Xasida Online daana ànd ak yéen ci weeru koor gi, di leen indil ay naafila yoo xam ne nii naafila bis bi lay doon, ngeen di ci ànd ak ki nga xam ne moo di Serigne Abdoulahi Diop bu Daarul Xasanaat. Niki noonu itam ay waxtaan yu am solo yoo xam ne nii da ngeen ko ànd ak ñoom ci diiru bis bi, mu làmboo mbooleem li nga xam ne moo di weeru koor gi, incha Allah. Ñu leen di fàttali ne am na waxtaan wu am solo woo xam ne danañ ko ànd ak yéen saa su ne. Ki koy def moo di Serigne Khadim Faye, mu nekk koor ak li mu làmboo. Groupe communication bu télévision bii di Touba Monde bi ànd ak rajo Xasida Online, ni mu ko baaxoo di ànd ak yéen saa su ne ci biir weeru koor gi, muy bépp jotaay boo xam ne nii penc la moom dañ fay amal li nga xam ne moo di dundal weeru koor gi ci njabootu Seexul Xadim gi di ko fi amal, des na ko ànd ak yéen. Fu ci mel ne Touba kër Seexul Xadim, ci barab bi nga xam ne fi la ko Seex Muhammadul Muntaxa di dundalee, des na ko ànd ak yéen ci télévision bu Touba Monde bi. Lu ci mel ne itam jumaay Touba, nga xam ne Muxaddamatul Xidma, waxtaan yu am solo yi fi amal, waxtu yi ñu koy amal, seen télévision bi di Touba Monde bi dina ko ànd ak yéen. Fu ci mel ne itam Njaareem al Buqatul Mubaarak, li nga xam ne moo di alfulkul masoon bi nga xam ne das ko fay amal saa su ne ci njabootu Cheikh Mouhamadoul Bachir di ko jiite, seen télévision bi di Touba Monde bi dina baaxoo ànd ak yéen comme ni mu ko daan baaxoo di ànd ak yéen saa su ne su waxtu wi jotee. Fu ci mel ne Daarul Muxti, mu di Al Wafa, des na fa dem itam di ko ànd ak yéen jotaay yi nga xam ne moo fay am. Fu ci mel ne itam pencum Serigne Souhaïbou ak waxtaan yu am solo yi nga xam ne dafay am, yooyu yëpp des na ko ànd ak yéen, ak fépp foo xam ne nii rek maanaam njabootu Seexul Xadim gi danañ fa daje ngir amal li nga xam ne moo di dundal weeru koor gi, ak mbooleem naafile yi nga xam ne itam day am ci yenn barab yi, yooyu yëpp danañ ko ànd ak yéen, ak ay waxtaan yoo xam ne nii yu am solo lay doon, yoo xam ne des na ko ànd ak yéen ci mbooleem li nga xam ne moo di diirub saxru Ramadan al Mubarak. Seen télévision bii di Touba Monde bi ànd ak rajo Xasida Online di leen yëgal ne itam ubbil nañ leen service commercial bi ci njëg yu jàppandi. Képp koo xam ne ni itam am na yëgle boo xam ne ni yaa ngi koy jàllale, mën nga jokkoo ak service commercial ci 00 39 329 70 66 940, 329 70 66 940. Groupe communication bu télévision bii di Touba Monde bi ci njiitul Cheikh Mouhamadul Mbacke mooy am mbégte di leen wax ahlan wa sahlan, di leen ñaanal koorug jàmm.
Xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa adadi. Yaa xayra dayfin ataa bil birri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban